Bismillahi rahmaani rahim. Xikami borom Tuubaa yi ak digal yam daan digle ak tere yam daan tere. Bam ci njëkk indi ne sëriñ bi qaada lahu llaahu maxtaara la daa masa wax sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ne ko ab jullit bu boolee juróom-ñeent yi mucc ci àdduna, mucc ci àllaaxira. Juróom-ñeent yi mooy ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu maandu ca. Ab jullit day nee na su boolee juróom-ñett yii dana mucc ci àdduna, dana mucc ci àllaaxira. Mu tafal ci ne sëriñ bi qaadalahu llaahu maxtaara la mas naa wax sëriñ Isaa Jenn ne ko radiyallahu anhu ne ko baa du ngeen yàq dugub? Mu ne ko fas nañu ko yéene. Sëriñ bi ne ko ndax xam ngeen luy yàq dugub? Am ku ne ko xanaa moo di togg lu ëpp ba mujj di ko wetti. Sëriñ bi ne ko nuru na ko de, waaye du moom. Yàq dugub moo di nga lekk ba suur, doo def lu neex sunu borom ba lekk rees. Loolu xikma bu jotala jotal la. Sëriñ bi it xaadalahu llaahu maxtaara la nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom ci am ngont. Am xëy moo di ak ndaw, li cëpp du rafet ngir jëfi ndaw ya. Am ngont moo di 50 at jëm kaw. Waaw, am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom ci am ngont. Am xëy moo di ak ndaw, li cëpp am ak ndaw moom du rafet ngir jëfi ndaw ya. Am ngont nag moo di 50 at jëm ca kaw.